Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu du ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Deggo. Mbokk yi, maa ngi jégglu bu baax a baax. Tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci Serigne Modou Bousso Dieng mi ñuy wax docteur Serigne Modou Bousso Dieng. Maa ngi jégglu reetaan gi, sëñ Modou, nga baal ma ndax sama sëriñ nga, waaye dama jot benn audio boo xamante ni sëñ Modou dafa mel ne def ci wax koo xamante ni daal ku am déception ci nit ñi daal, ci nit ñi, rawatina ci niti Touba. Mu wax ne sëñ Modou, pardon, ba léegi damaa ngi baalu de, audio bi moo xaw a triste ci man rek. Sëñ Modou di wax ci audio ba ne wax ne dafa mel ni trahison am na ci élection législative yi mu demoon, nekkoon même candidat, rawatina fii ci Touba, ndax bi résultat yi génn, li ko urne yi won bokkut ak li mu doon campagne, ni mu doon campagne, ndax nee na ci urne Touba yi daanaka ay trois ngay gis, gën ngaa bari 10 dafay am. Loolu nag kon mën na jàpp ne trahir am na, trahison am na. Foofu nag laa bëgg a def benn taxaw seetlu tuuti ak sëñ Modou. Mu ne 28 oto yu mag yu ndaw lañu yoroon, 7 heures du matin ba timis dañuy daw, taxawun fenn di dem ci nit ñi. Te bi élection yi dikkee, wax te Yàlla, jàppoon na ne dina am lu ëpp lii. Waaw, man da foofu benn bi fi may tàmbalee, bu fekkee dangaa demoon rek wax jox leen, ñu wax delloo la, loolu gëw ma ne trahison war naa am. Dangaa wax rek jox leen, ñu wax delloo la, ah, loolu de xaw ma nag lan la lan ngeen, waaye bu fekkee dangaa wax jox leen, ñu wax delloo la, loolu wax dëgg Yàlla, bu ngeen ci boolee naan café Touba it, benn problème waru faa jóg nag, benn problème warut a jóg. Dangaa dem ci ñoom wax jox leen, ñu wax jox la. Te loolu sëñ Modou wax ne comme en tant que fi mu dëkk Touba, sëñ Modou dafa dëkk Touba waaye dëkkut ak waa Touba. Dafa dëkk Touba, fi la léppam nekk, bokk ci ñi nga xam ne kilifay dëkk bi la, bokk ci dëkk bi ni fi ñëpp bokke, waaye dafa dëkk ci dëkk bi waaye dëkkut ak waa dëkk bi. Ndax sëñ Modou fii nga gis ko fi lu néew néew la, Ndakaaru lay nekk wala fu mu xam fu muy mën a nekk. Benn bi ci des, sëñ Modou daanaka day campagne Touba ba nit ñi xam ne nangam la, waaye nekkul Touba. Ndax bu ngeen seetloo moment boobu mu fa naa sëñ marabu Touba, saa bu bëggee def benn lancement wala benn communication rek lay dikk dajale fii ñennat ci ay kii, wane ne moo jiite sën yi nekk Touba, sën marabu yi nekk Touba, bu communication jot. Mais bu loolu jeexee mu delluwaat ab procès bu muy lijjanti daal, dina ñëw dajale yennat ci ay nit ñoo xamante ni daal ne ñi ñooy seen marabu Touba, daal di ko def communication, daal di delluwaat. Loolu li la teg lii lépp, loolu bokk na ci. Ndax bu fekkoon na nga dikkoon di dundandoo ak ñoom dëkk fi, mu doon sa baas, ndax kenn waru la ko waru wax ne du nekk sa baas. Jàpp naa ne am nga fi benn ruq boo xamante nii rek, wax dëgg Yàlla, lii nga wax nii man nga fee am lu la ëpp, lu ko ëpp. Mais nag nit ñi doo nekk ba aajowoo leen, jàppe leen comme benn mbubb boo wékkoon ci portemanteau, dem rek summeekuwaat, wékki ko wékkaat, wala nga jàppe leen sax ñenn ñi ko gën a ñàngal dëgg ne mel ni benn musuwaar boo fompoo rek delloo. Loolu du kii. Ndax jàpp naa ne lu mu néew néew Daaru Karim ge waroon na fa am wàccuwaay woo xamante ni ci wàllu lu ëpp lool. Mais nit ñi nag, bu dee ci wàllu politique itam, dañuy choisir ki nu choisiral seen bopp. Daanaka fi ñu toll kenn tànnalatut kenn benn leader. Leader bi mooy fexe ba am baas. Te lii lépp daf lay won ne la sa baas ci Touba waroon nga ko tëgg bu baax a baax baax, sëñ Modou.
Ndax macha Allah, Yàlla may na la communication, may na la connaissance, mais loolu rek du politique, loolu rek jurut politique. Bi ngay dem ni man damaa njortoon ne rek lu mel nii moo lay dal, ndax damaa xam ne mbir mi toggunu ko ba mu ñor. Dangaa am mer goo mer ak force boo bëgg a demee rek, te politique kenn du ci demee force, da nga ciy demee ay idée, ay idée yu possible. Benn bi ci des, campagne bi nga doon campagne it baaxul, jël mbir mi rek campagne ko Cheikh Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne benn nit la bu tooñ boo xamante ni problème am warut garaaw noonu, waroo ko jël di ko campagne, waroo ko jël di ko campagne. Bari nañu ko xam, ndax ñaar nga koy wax, ki ci man dara ni yow ak ki ci mënul dara. Ki ci mënul dara boo ko waxee tamit da nga koy yokkal sax mer moo xam boo yëgoon sax bañ koo wax ne ko lii la wax sëñ bi, lii la def nangam, mere dëgg la dina mere Cheikh Omar, mais ki ko jottali xabaar bi dina ko mere ndax mu mënu koo faj, te yow yaa tasaare xabaar bi. Jàpp naa loolu bokk na ci nit ku nekk daal war nga jéem ña nga dendal, ña nga dëkkal, nga jéem a am foo leen féete ba boo amee benn bis ñoom ñu taxawal la ca. En tant que nag ku toll ni sëñ Modou tamit ne docteur la, jàpp naa ne man dama xam docteur vétérinaire la wala docteur, waaye waroon naa bu xam nit ñi nag en tant que docteur moom war na am benn xam-xam bu muy xam dara ci nit ñi, ba xam nit ñi ma toogal di waxtaan, ñii ma toogaloon, ñii ma jóge, war nga am benn kii boo xamante ni après di nga xam lan moom la lay jural. Ndax nit ki boo toogee ak moom am loo soxla ci moom, toog ngeen di wax, jàpp naa war ngaa am loo ci jële. Benn bi ci des loolu it gëw ma ne war na ko doon mu doon sikkam, mu doon lu mu mere, ndax barki démb élection yii fi passé ñuy wut parrainage, Ablaye Sylla nga doon wutal parrainage. Sëñ Modou, yàgg Ablaye Sylla même pas 6 mois ngeen tàqali ko. Ëllëg booy jógaat ci nit ñooñu, même nit ñooñu ngay jógaat wala déet, nit ñi nga xam jàpp ne dañ laa war, wala nga vérifier sa bopp ni nga vérifier nit ñi nag na danga laa war. Yow it wax dëgg Yàlla lu mu néew ne war nga toog nga vérifier sa bopp, lan la man lu ma def lan la, ndax parce que bul vérifier nit ñi rek ñoom war la danoo def loo xamante ni trahison la, déedéet, mais vérifier sa bopp ba noppi. Boo vérifier sa bopp ba noppi, sa bopp dina la xamal nit ñi. Sa bopp lu la sa bopp jox rek pilis ko ci nit ñi rek. Loolu mooy kii bi, mooy li ci am. Beneen bi ci des, xam nga sëñ Modou, yaakaar naa bi ndox mi amee Touba, première taw yi ci taw yu jëkk yi, taw yi nga xam ne inondation bi dafa tàmbali ci dëkk bi rek, boobu melut sax ni mel. Jóge na Touba sol ay Ndakaaru, sol ay botam, yor otoom, dem ci nit ñi, jël ànd ak ay caméra, ñu jël ko, mu ne leen gis ngeen ndox mi, ndax gouvernement bi ñëw na fi, ndax nangam lii, xam nga sabotage la dal ci kaw gouvernement bi, ndox moo xamante ni Yàlla moo koy taw, ñoom mënuñu ci dara, nga dikk dal ci kaw ngir bëggoon leen a jaxase askan wi. Dernier mot yi nga waxoon sax mooy man maa ngi, état bi indi na fi dernier, man maa ngi dem préparer pour indil leen dara. Loolu it gisuñu ne indi nga ko, ndax jàpp naa boo ko indi woon di nga ko publier, te boo ko publier tamit nit ñi dinañ ko, waaye gëwuma ne man wax dëgg Yàlla dellusiwaat nga fa. Yooyu it xam nga yu mel noonu dafay kii. Beneen bi ci des daal mooy gis nga nit ñi ñaar yi rek ngay ànd ak ñoom. Yow bul jéem a wut sécurité, sécurité bu ko jéem a wut, maanaam sa jikko nay sa sécurité. Maanaam bul jéem a wut ay naa damaa amagut compte banque ak damaa amut fu moo tax ubbeeguma compte banque wala déedéet, am nga compte banque. Sa jikko, sa njub mooy sa compte banque. Képp koo xam ne gànnaayoo nga sa njub, di ko jëflanteeg nit ñi, di ko doxanteeg nit ñi, loo soxla ci nit ñi am ko, loo soxla ci nit ñi am ko. Waaye nag beneen bi ma koy mujj mooy reetaan yu ndaw yi ma ko tàmbalee woon rek, ndax xam naa mënta ñàkk, ndax kii Modou bi dafa, sëñ Modou bi dafa triste, nee na bu jógaatee fan lay dem, même nit ñi. Loolu nag war nga cee jànge politique, mën a politique foofu lay demee. Boo jógee da ngay jógewaat beneen façon. Ndax Ousmane Sonko 2000 ba muy dem ci nu mu tuddee, ba muy am pilifor di dem, même nit ñooñu ci la demoon. Bi muy dem di 2019 nekk nu mu tuddati, nekk troisième position, même nit ñi la, nit ñi la rek. Léegi nag li muy dem ndax dafa am lu tax bi mu demee mbir mi sensé wa, loolu rek ngay kii, mais bul kii, boo dawee nit ñi foo jëm, nit ñi kay kenn mënut a nit ñi doo nga mën a jëflanteel di.
Nit ñi dong nga mën a jëflanteel. Léegi li ngay def mooy togg gi moo ñorut woon rek, moo tax kenn yekku ko moo tax kii, waaye na ñor rek, delluwaatal rek, yow delluwaatal, won leen ak mbaax, won leen ak kii, won leen yeneen kii, ndax noonu la ñuy rëbbee. Kuy rëbb da ngay xiif ak mar, mbaa boo ko deful doo fital lu nu taamu, doo jam lu nu taamu. Ak itamit benn bi ci des, di yéene nit ñi ñi nga bokkal terrain bi, ginnaaw ñoom ñëpp dañoo bëgg a defar dëkk bi nga bëgg a defar, corriger leen rek, mais bu leen jéem a diaboliser ngir yàqal leen, ndax parce que après li ci ëpp leen saa yéene day dellusiwaat. Te yow sëñ Modou xam nga lool, sëñ Tuubaa da wax ne yéene boo yéenee ni dara, yéene ji day daw wër kooka, bu xoolee fu mu fa mën a tong tong fa, bu fa mënta tong day dellusiwaat ci yow. Loolu la yéene ñaare day aller retour la, day dem. Boo ko yéenee nit, bu dee lu mën a doon rek day dem, bu xoolee ne mën na faa nekk ci waaja mu nekk, su xoolee ne mënu faa nekk, yow mi ko yéene woon lay dellusiwaat. Bëgguma wax ne sa yéene moo dellu si ci yow, waaye daal xam naa lu mën a am rek. Maa ngi tawale fii, xam naa reetaan laa ko ubbee woon kii ko ne, waaye maa ngi koy jégalu baax sëñ Mor. Sëñ Mor moom xam naa ko moo kañ lay ñëwati Tuuba, waaye dinaa ko siyaare ji incha Allah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.